Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Penco gi ak RFM, ñuy waxtaane altine ju ne wàllu wér-gu-yaram. Ginnaaw si tey kàddu askan wi, ñu waxtaane li nga xamante ni moo xew démb ci arène nationale ak làmb jeek li nga xamante noonu la mujjee. Yan xalaat ngeen ci am? Lan moo mën a indi dal waaye ak yoonal ci mbir yi ba nu moytu lanu fa dund yëpp ci làmbi démb ji? Mooy kàddu askan wi ak RFM, wàllu wér-gu-yaram ak lii di coronavirus gi. Docteur Ousmane Gueye mu ngi ak ñun ci téléphone bi. Docteur, ñu ngi ziar bu baax.
Ah, ñoo ngi delloo ziar la Assane.
Corona gi, waaye ak li xew jamono yi, lii di variant Omicron bi jaaxal àddina, Sénégal naka noonu, ñu ngi ci ñett yoo xamante ni ci jeex yi ñuy jeexagum gis nañu ko. Lan ngay wax askan wi?
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp, di nuyu sama frère professeur Daouda, di wax ni effectivement tey jii boo ko jëlee ci li IRSF wax, mooy laboratoire professeur Souleymane Mboup ak Institut Pasteur wax, ñu ngi ci détecté ñu trois cas yu am Omicron Sénégal. Donc muy variant bu bees bu ñuy nemmeeku Afrique du Sud ba mu commencé law vers Europe. Li ñu war a wax rek mooy li ñu daan wax rek boobu ba léegi, ni li xew biti réew amaanaa ñun jommuñu koo am. Donc li ñu war rek moom mooy gën a fagaru, gën a fagaru mooy maanaam jiital nag vaccination bi, parce que tey boo xoolee dama naan Omicron, c'est vrai, am na Europe, nee nañu nu muy wàllee gaaw na trop, mais ba tey jii alhamdulilah gisaguñu décès bu lié ci variant boobu. Donc loolu muy nouvelle bu am solo. Ñaare aussi xëy na bokk na li tax loolu amu fa, ñoom li ñu jot a vacciné lim bu takku la seen réew yi, ñun nag vacciné guñu lim bu takku. Donc ba tax na tey war nañoo gën a góorgóorlu, gën a ñaax Sénégalais yi ñi gën a vacciné wu pour mën a aar seen bopp. Et continuer nag geste barrière yi. Parce que ba tey ji dara changé wu, amul beneen méthode bu bees, amul leneen lu ñu inventé lu bees lu mooy vaccination ak geste barrière. Geste barrière yi nag jiital ci loxo yi set, jiital ci takk masque. Defe naa loolu bu ñu ko defee, boole ci nag ñaax askan gi ñu vacciné wu.
Très bien.
Loolu bu ñu ko defee, defe naa loolu dinañu mën a aar bu baax a baax a baax.
Léegi est-ce que mënul am foofu sax discrimination positive, bàyyi as tuut waxi nombre de cas yeeg lii di intervention matinale yi ca jub jëmale lépp léegi? Parce que mbir yi aussi, xeex bi, defe naa ne fi ñu toll nii dootul ci wàllu geste barrière. Sénégalais yi moom, xam naa pour dekkilaat geste barrière di nga fa perdre beaucoup de temps boo xamante ni defi woon leneen a ko gën leneen. J'entends par là wàllu def focus sur la vaccination. Chaque matin même intervention yi à la RTS, ñu wax ci vaccination yi, évaluation fi ñu ci toll, ensuite des postes avancés. On annonce l'ouverture de la foire tey, ñu fexe ba ca foire ba ñay dem di jënd ak njaay ak ñëw di visiter ji, ñu am fu nu mën a ñàkkoo bu et cetera. Yombal gi vraiment def ko vrai offensive quoi, mais sur la vaccination.
Mais lu am solo nga wax ne nee naa la tey jii, xam nga dama ne bu ñuy def lara ñi jiital vaccination. Dama naan loolu c'est fondamental. Parce que man dama ne tey jii boo gisee Europe ñi am Omicron, mais malgré cela amuñu benn décès bu lié ak variant boobu. Probablement bu ñu gëstoo gën a gëstu, xëy na c'est lié à la vaccination. Ñoom lim bu takku la ñu vacciné ci dëkk, ñu ngi wax sax ay troisième dose. Donc ñun àgguñu sax ci deuxième dose, nañ góorgóorlu ñu vacciné wu bu baax. Li nga wax loolu la, nañ def focus ci vaccination. Nañu wax ci vaccination, nañ def poste avancé, mais aussi passe sanitaire bu ñu doon laam laa ne ndax dana obligatoire ou du obligatoire, mais au niveau des lieux de rassemblement, comme li nga wax ni tey foire, waroon nañ mën a àgg foo xam ne tey foire képp ku fay dugg da nga wane ni vacciné wu nga. Waaw, et aussi nañu wax, man dama naan aussi suñu mbokk yi nekk ci meeting yi ak yooyu aussi, nañu ñaax militants yi ñu vacciné wu. Defe naa loolu mën nañu ko jiital ci bépp discours booy def, nga ne nit ñi dem leen vacciné wu. Defe naa loolu vraiment bu ñu ànd ak yow daañu mën a nangu kaddu googu, dem vacciné wu. Vaccination tey ji mënuñu def quoi que ce soit bàyyi ko ci gannaaw, c'est pas possible, moom moo war a nekk ci kanam. Et donc par conséquent.
Stratégie bi rek laa bëgg ñu mu gën a offensive.
Tout à fait.
Ñu changé ko, lu ko mooy fii la ñuy toog ba déwén naan dem leen ñàkku ji.
Waaw, non, il faut ñu song, il faut ñu song li nga wax loolu la, il faut ñu song dem ci lieu public yi, gën a waxtaan ak population bi, jël takk micro yi, ak dugg ci artères yi, ci ruelles yi, ci marché yi, ci luuma yi, ci garage yi, taxaw ak ñëpp.
Wax leen ne ñu vacciné wu. Na dose yi nekk fi, vaccinateurs yi nekk fi, ñu vacciné. Et je crois que loolu bu ñu ko defee rek, El Hadj Assane, mën nañu mucc ci Covid.
Am na solo. Jërëjëf, jërëjëf Guèye, ñu ngi lay gërëm, docteur Ousmane.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj.
Professeur Daouda Ndiaye yegsi na, n'est-ce pas Ablaye Sëñ Ndiaye?
Wa El Hadj, El Hadj.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Dolli ziar Guèye, na ngeen def?
Ça va, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di nuyu, nuyu njaboot gi, nuyu mbokk auditeurs yëpp ak auditrices yi.
Jërëjëf.
Di nuyu également suñu mag, suñu xarit, professeur Ousmane Di.
Ousmane, ni ñu ko waxee, variant yi, Omicron mu ngi feeñ, mais yaakaar naa ni fi mu ne moom débat bi yëpp ci wàllu ñàkk gi lañ ko war a jëmale.
El Hadj, je pense que suivre naa léegi ak Ousmane. Je pense que débat bi foofu la actuellement. Boo xoolee rek état des lieux, c'est vrai, coow li bëri na trop actuellement ci Omicron bi. Waaye ban information moo ci génn mooy gisaguñ fu ci faatu. D'ailleurs ki nga dégg nee na gis na ko Afrique du Sud sax, moom sax mu ngi naan moom li ko gars yi wax tollul foofu. Mais man je pense que en réalité, c'est parce que comparativement yeneen variants yi fi nekkoon, yeneen mutants yi fi nekkoon, dafa fekkoon ñooñu vaccination bi tollooguloon fenn fi. Donc c'est pas parce que en réalité lii la, mais pour man vaccination bi, comme ni ko Ousmane waxee, comme ni nga ko waxee, am na ci part de, am na ci impact bu doy waar ci loolu. C'est pourquoi donc je pense que tu as posé le débat et comme ni ko ñenn ñi posé mooy, et je pense que le ministère est en train de réfléchir sur ça. Dama mës a dégg ku mel ni sunu grand frère Mballo Dia Thiam mu waxoon ko par rapport aux stratégies de vaccination. Je pense que loolu réglé nañ ko parce que il interpellé le ministère ne leen nañ waxtaan pour ñu xool nu ñuy jëlee programme bi, vaccination bi, ñoom ñu liggéey ko dem sur le terrain. Je pense que aujourd'hui, si le ministère l'a fait, c'est tant mieux. Bu fekkee ñu ngi ciy xalaat, c'est alhamdulilah. Mais c'est ki une chose pour man, parce que nit ñi aujourd'hui il faut ñu dem vers ñoom. Donc loolu nag mooy le véritable pour moi, El Hadj. Omicron bi, coow li am na fi, c'est bien et on l'a dit. Gis nga El Hadj, Omicron la ñu amoon avant boobu, am na leneen d'autres mutants. Tant que virus bi jeexu fi, Covid bi jeexu, d'autres mutants vont arriver. Li ñuy sant Yàlla mooy bii gisuñu amul benn problème sur le plan symptomatologique wala ci plan faatu. Mais nañu imaginer ñu tolloon foo xam ne tey day am boo xam ne dafa doy waar. Et c'est pourquoi pour man approche vaccination bi, il faut que gars yi dem ci. On te parle de 1 million et quelques de Sénégalais vaccinés par rapport ak xaw ma ñaata millions. Ba Dose ñi ngay yàqu.
Tuuti na lool, wax dëgg Yàlla.
Pour man yaa am, c'est-à-dire que il faut que ñu xoolaat ci lu bari pante ñun daal ñu xam ne lii la kër docteur di wax. Encore une fois, c'est pourquoi aujourd'hui communication bi rek yëpp yëpp ci vaccination bi. Du leneen. Maintenant bu fekkee nit ñi ñëwuñu wala am na ñu teeye ñëw pour leen, nañu dem vers ñoom, parce que li arrange doomu aadama yëpp mooy gars yi dem vacciné wu ji. Lépp lu nit mën a wax tey, El Hadj, mooy gisuñu li tax nit ñi di ragal vaccin bi ba pare di nangu yenn vaccin yi. Te boo xoolee ñi ko jël, sama classe gi ak yow ak ñeneen, mais boobu ba léegi, El Hadj, amuñu problème te gisuñu ko am problème. Te lii mooy tey, parce que man parfois aussi, parfois dama comprendre tey bu ñu noon nit ñi dañuy dem Màkka wala ci lieu, yeneen lieu saint, ci jàngu beeg yooyu. Mais El Hadj, ku nekk doo xaar ñu vacciné wu, dañ naan la boo vacciné wul doo dem, mais parce que da nga bëgg a dem.
Dëgg la.
Mais aujourd'hui, pourquoi ñun mënuñu aller vers ça? Ku nekk jël sa bopp nañ ci mooy askan wi, lii moo arrangé askan wi, ñu dem defi ko.
Dëgg la, mais li ñu wax moom pexe la moom, jéem leen a fekki moom.
C'est important.
Parce que nit ñi bu leen xeebal benn gàllankoor. Am nañu sax amuñu paas wala embouteillage yi téye leen wala bon, damay joxe ay misaal noonu rek. C'est-à-dire ay nit boo leen di jiite, doo leen jiite selon yow niveau ba nga féete. Maanaam yow am nga oto boo xam ni defal nañ la ca carburant, foo gëdd dem. Am na koo xamante ni d'abord dafa wopp, mënut a déplacé wu. Am na koo xam ni paas ba ngay wax yow mu yomb la lool, xeeb na ko, jafe na ko, et cetera. Donc moo tax ma ne dem songi nit ñi mënut a ñàkk.
Loolu je suis parfaitement d'accord. Xam nga ku mel ni yow ak ñun on est là toujours pour ndax taxaw ci côté société bi. Loolu dafa am réalité, dafa am nag lu ci rax malheureusement. Dafa am koo xam ne ki man la, ku mel ni man la, am naa paas, am mën a dem, mais au lieu ma vacciné wu ji, non seulement vacciné wu ji, mais dama naan nit ki bu leen vacciné wu ji. C'est ça le problème aujourd'hui. Et c'est pourquoi encore une fois wax nga ko léegi, c'est pour man c'est extrêmement important. Gis nga les points du jour ministère. Chiffre, c'est important aujourd'hui, mais pour moi le plus important aujourd'hui mooy ñu communiquer sur la vaccination.
Non, point du jour moom mën nañ ko defaat, nañ daa def rek communiquer ak yooyu, mais bu ñu ñëwee taxaw ñu wax ci ñàkk gi, di évaluer, n'est-ce pas, di wax bërëb nangam nii, rappeler aux gens fañ ko mën a amee, wax ci wàllu équipe mobile yi fanu toll. Loolu mooy wax ja. Gis nga gars yi la ñu bëgg a communiquer, ña ngi cay communiquer. Démb bi ñu bëggee communiquer, bërki démb, muy opposition comme pouvoir, sur les locales, dañoo def ngandi stratégie de com. Ma ne
El Hadj, El Hadj, dëgg dafa neexul nag. Mais
Ah, nan neex mbaa mu naqari daal, dëgg-dëgg la.
Waaw, non, dafa neexul, mais c'est ça la vérité aussi.
Ah, quand même, il faut qu'on aille vers l'essentiel quoi dans ce pays.
Ñun ñi nga xam ne suñu yoon, du ma ne suñu yoon, ñun ñi nga xam ne ñun dañuy ñëw pour jàpp ci. Bon, bu fekkee ñun ñoo ci sonn, ba mu nuru leneen.
Vraiment.
Waxuma la ak ñeneen ñi. Je pense que aujourd'hui également ñun il faut ñu xoolaat suñu bopp ci lu bari. Quand ça marche, c'est pour tout le monde. Quand ça ne marche pas, pour ñenn ñi la. Alors que warul demee noonu. Parce que tey bu ñëpp noppee wala ku nekk def loolu la neex, pëcc xoo day am te malheureusement, El Hadj, xamuñu ci sonn. Mooy sama mbokk mi nekk Bawol wala sama mbokk mi nekk Ziguinchor, te kooku amul lu mu fajoo wala amul luñ ko kii, kookoo ci sonn parce que kooku la ñuy lax, mais yow ak man dañ ci mën a génn. Donc il faut qu'on revoie ça, c'est-à-dire que ñu xool li intéressé population bi à l'heure et non pas li intéressé une personne wala un groupe. C'est important de le dire.
Mais il faut inviter aussi seen moroomi scientifique yi que ñoom it ñu dem ci wàllu li intéressé ak li nga xamante ni mooy coow li, parce que débat yi ñuy def ci rajo, télé yeeg yëpp, jaay xam-xam geeg yooyu yëpp, nañ ko yemale ci université yi ak werante que weddante seen biir. Non, y a beaucoup de contradictions qui font que nit ñi soxla wuñu lool. Li ñu soxla mooy nañ leen ñàkku ji, parce que yàgg nañ fay ñàkku ci ay njàmbataan ak ay xuréet ak ci kenn mosu fee def débat yu ñu toll.
Je suis d'accord, je pense que.
Mais scientifique yi ñoom, boo jàppee benn rajo nga dégg professeur Ndiaye wax lii, nga dem beneen rajo dégg docteur diw, finalement yow mi nga xam ni doo docteur, doo scientifique, da nga naan waa lu xew.
C'est dommage.
Ah, vraiment.
Man je dis que sunu contradiction yi war na yem ci biir bureau yi ak ci biir salle yi. Mais su la leeree na yow li ngay wax du consensus, parce que en réalité aussi, Abdoulaye El Hadj, y a toujours un consensus. Gars yi génn te comme tu l'as dit, am na foo xam ne pour man jarul contradiction daal. Benn priorité la mooy combattre ce virus.
Voilà.
Kii gagné na, kële gagné na, kële moo du affaire de xam-xam, du affaire de trophée.
Maa la ko wax de.
C'est un problème national.
Temps de guerre daal, kenn du fa nekk naan armes yi fii lañ ko defaree lii, voilà.
Temps de guerre, ku nekk Non, c'est pas important.
Moom que l'ennemi soit maîtrisé rek.
Oui, et puis c'est tout le monde qui gagne. Parce que bala nga naan ne fa yow yaa ngi xam ne leeru na suba di ko fekkee.
Dëgg la.
Wala yow li ngay xeex leeru na foofu suba yow foofu kay nekk. Mais nañu xool li arrangé réew mi ñu def ko.
Dëgg la, dëgg la.
Et c'est pourquoi contradiction yi, comme tu l'as dit, et puis aujourd'hui c'est mooy débat bi en réalité. War na am suñu biir te xam ne ñun ñëpp dañoo bëgg a defal réew mi rek. Man dama gëm ne képp kuy def contradiction da nga bëgg a defal sa réew. Loolu laa jàpp ba mooy gis leneen nag. Mais nañ ko organiser.
Oui.
Nañu xool suñu biir lan mooy njëriñu askan bi. Nañu xool suñu biir lan mooy communication positive.
Am na solo. Oui.
Loo xam ne bu génnee di nga ci am ndam, population bi génn ci. Mais communication boo xam ne bu indee kii jaar fii, man ma wax lii, El Hadj wax lële, wala beneen spécialiste wax lële, wax lële, bañ naan lan mooy ci part de vérité. Bay dëgg ñi nga xam ne ñooy, ce sont les ñoo xam ne ñoo gëmul virus bi wala ñun noonu. Wala ñu ngi xeex feneen bi. Il faut qu'on évite ça. Je pense que foofu la ñu war a dem.
Dëgg la, am na solo. Jërëjëf professeur.
Jërëjëf El Hadj.
Merci, bonne journée. Professeur Daouda Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, ak docteur Ousmane Gueye. Ak ñun ci jokkoo bi également directeur bu SNEIPS, mooy service national éducation ak information pour la santé, Lamine Bara Gaye. Sëñ Gaye, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi déglu yëpp RFM.
Ñu ngi doon wax ci wàllu.
Tamit suma frère Ousmane ak docteur Daouda mi génn léegi.
Mbir yi jóg jot na boobaak léegi ñu ne xeex bi ci communauté bi la des, waaye communauté bi il faut que ñu daal di koy jox ay ngànnaay ci waxin mooy masque yaak yooyu, d'accord, mais tey moom wàllu vaccination bi, est-ce que mënunoo gën a songi nit ñi daal comme ñàkk yi pour ñooma?
Waa El Hadj Assane, déglu naa gars yi, waaye nag jàpp naa ne tamit point boobu ngeen wax am na solo lool, te tamit góorgóorlu nañ ci nag, def nañ ci ay effort. Boo gisee tey Yàlla dimbali ñu, mën naa am ci yu bëri quand même, c'est parce que def nañ ay effort. Te stratégie yi ma dégg Ousmane wax ko ak docteur Daouda, amu ci benn bu ñu deful. Ñi ngi jógee ci màggal gi ak gàmmu gi, gis nañ stratégie yi ñu développé partout depuis quand même. Direction de la prévention, docteur Mamadou Ndiaye ak équipe am yi, ñi ngi déplacé wu régulièrement. Tey boo demee ci région médicale bu ne, am na équipe de vaccination buy déplacé wu chaque fois di dem ci rassemblement yi. Ci district yi tamit la même chose. Mbir mi nag, dëgg gi moom mooy relâchement bi, c'est un peu à l'échelle mondiale. Ñëpp jàpp nañ ne Covid bi tey xaw na wàññeeku. Waaye accentuer volet communication bi ak utiliser suñu réseau communautaire yi, ba léegi ñi ngi ciy liggéey. Bi may wax ak yow, foire bi nga xam ne ci la ñu jëm, équipe région médicale bu Dakar dem nañ déjà sur place au niveau de la foire pour installer déjà vaccinodrome bi.
Très bien.
Loolu quand même ñi ngi ci di góorgóorlu bu baax.
Am na solo, am na solo.
Et à chaque fois tamit ku am événement, muy màggal wala dara, boo sollicité ci ab quartier ak ASC yëpp wax nañ leen ko. Ku ci sollicité équipe de vaccination dis jox nañ ndigal district yëpp, à chaque fois bu ñu leen sollicité nañu déplacé wu yóbbu ñu nam ñàkku yi. Parce que tamit amuñu intérêt quand même état Sénégal dépensé ay milliards, ñu jënd ay doses ba pare di ko garder ba muy am péremption.
Léegi xam naa kon fi mbir yi ne mooy fexe ba ci relais sociaux yi ñu am, relais communautaires yi, ñu provoquer ce besoin là, maanaam organiser wu au niveau des quartiers, daal di jokkoo ak district yi, daal di leen acca ñëw leen, ñun kat am nañu un nombre bu toll nangam nangam, ñëw leen fii bërëb nangam. Dafa am yoo xam ne il faut les provoquer. Nit ñi boo leen di seetaan rek, yaakaar naa ne mbir yi du gaaw.
Waaw, dëgg la de, El Hadj Assane.
Ñooñu ngeen di jafandu ci gox yi, chef de quartier yi, délégué ak nangam nangam, nañu réactiver yooyu mbir.
Dëgg la, dëgg la, ñu ngi ciy xalaat ba léegi nii, ñu ngi ciy liggéey également. Ba fi ñu toll nii may wax ak yow, à chaque fois que am nañ expression boobu, ministre instruction yooyu la ñu joxe. Nañu yokk davantage vaccination bi.
Oui.
Parce que tamit amuñu intérêt di ko garder, dose yi di yàqu. Waaye nag comme ni nga wax nii, comme tamit virus bi day évoluer, gisaat nañ encore yeneen yu ñëwaat comme Omicron bi, jàpp naa ne danañ gën a góorgóorluwaat comme ni ñu ko waxee ci fan yi. Parce que comme li ñuy wax wolof, paaka lu mu ñaw ñaw moom ñu gën koo nàmm.
Maa la ko wax.
Waaye li ñuy ñaanaat encore mooy ñaan actuellement président d'ASC, même bi école ubbee, ouverture des classes bi, dañu bind ak liggéey ak inspection éducation nationale. Ñu yóbbu au niveau des écoles, même université ak COUD dañu liggéey ak ñoom, yóbbu nañ fa ay vaccinodrome, étudiants yu bëri ñàkk nañu leen.
Très bien.
Jàngalekat yi, dégg nga débat bi amoon, ñu bëri ne dañu ñàkku. Waaw, te boo ministère bi moo defoon expression dem aller vers le ministère de l'éducation nationale. Donc loolu moom disponibilité bi am na ci service yi.
Très bien.
Instruction bi autorité yi jox na ko. Ñun ci SNEIPS ak relais communautaire yi ñu ngi ci di continuer di communiquer ba léegi. Waaye nag suñu mbokk yi dajee am ñoo xam ne ñoom jàpp nañ ne ñàkk moom amul solo loolu la.
Dañoo doy waar.
Waaye nag dëgg la, nañ continuer loolu.
Dëgg la.
Waaye nañu jàpp ne moom engagement ministère bi ak engagement SNEIPS ak relais communautaire yi ba léegi mi ngi ci. Te ba fi ñu toll nii également jàpp naa ne ci fan yi di ñëw, da ngeen gisaat ñu gën a yënguwaat ci loolu tamit.
Très bien, loolu rek la ñuy ñaan. Léegi ma laata ma lay bàyyi, monsieur le directeur, ma daal di laaj politicien bi nga doon ak sa mbokki politiciens yi, pourquoi du ñu intégré ci seen i kàddu, comme yéen am capacité boobu, loolu Yàlla dogal jamono yi nekk ak local yi moom, fu ngeen woo mbooloo daje fa, lu tax du ngeen ko dugal ci seen i discours yooyu ngeen ñuy dikk ay soppi sunu dundin, bala nga ni naam ne fa, bu nit ñi wérul, nit ñi dese wu nu bakkan, boo ñëwee yow naan maire, ban gox ngay defar koo fay fekk?
Waaw, loolu moom dëgg la boo
Je pense que moo war a doon premier point sax ci seen i sortie.
D'accord naa ci ak yow kay, moo taxoon ñu liggéey en son temps ak Association des maires du Sénégal. Ministère waxoon na leen ñu jaar ci ministère Omar Gueye pour que au moins maire yi bu nekk, bu dajalee ay responsable am, bu bëggee district yi, médecin chef de département bi déplacé wu équipe dem ca mairie ba ñu ñàkk nit ñi. Jàpp naa ne tamit comme ñi ngi jëmaat ci élection bi ak campagne bi, loolu tamit dana bokkaat ci suñ volet, pour que au moins képp koo xam ne dajale nga ay nit, soo bëggee ñu indi équipe de vaccination ñu ñàkk leen.
Très bien.
Waaye loolu Ko bàyyi ci li, waaye nag liggéey la boo xam ne comme niñ koy wax, du mbiru ministère de la santé rek.
Am na solo. Askan wi surtout sax.
Moom ñëpp.
Communauté bi.
Ku ci nekk da nga ca war a dugal sa loxo.
Dëgg la, dëgg la, dafa yaatu.
Ku dajale ay nit ci quartier, imam, ajuma bu la neexee midi nga wax, te boo laajee médecin chef bi nekk fi nekk sa wetu juma, mën na la indil équipe vaccination à partir de 1 heure, ku ñëw ñàkku dugg ci juma ji. Pass sanitaire bi rek, dégg nga président République moo ci njëkk a yëkkati kàddoom. Te jàpp naa ne ñu ngi koy xalaat tamit également. Defe naa ne àgg nañ foo xam ne bu fekkee ne ñaanuñu ko Yàlla, virus bi gën na yëngu, war nañu tey exiger le pass sanitaire pour l'accès à certains services publics. Loolu moom jàpp naa ne tamit décision yi nag autorités yi ñoo koy jël, waaye ministère bi moom au point organisationnel pare nañu pour que ku bëgg ay ñàkk, boo laajee médecin chef de district wala médecin chef de région, ñu yóbbul la équipe de vaccination.
Très bien. Jërëjëf, jërëjëf.
Di la sant, di la gërëm bu baax, El Hadj Assane, di sant également toute la presse ci liggéey bi ngay def nii tamit de façon citoyenne pour accompagner ñu.
Jërëjëf. Merci. Merci.
Ñu ngi la ciy sant, di la gërëm ci turu ministre Abdoulaye Diouf Sarr.
Jërëjëf Gaye. Lamine Bara Gaye mooy directeur bu SNEIPS. Ñu koy gërëm bu baax, di gërëm mboolem personnel médical bu Sénégal. Xeebuñu seen liggéey, waaye dañu bëgg yëf yi gën a yaatu rek ndax ak njaaxle. Waaw, àddina yëpp a jaaxle jamono yi ñuy wax wàllu dekkiwaat ci wàllu ci waxin ak économie, rawatina lu ci mel ni tourisme gi. Moo tax il faut que ñu wéy rek dund ak virus bi, waaye nag taxawati moom ñaanuñ ko Yàlla. Tourisme bi surtout, borom kër yu bari sa ngéem nañu ci secteur boobu. Yàlla Yàlla def daal mu gaaw yam fi. 9h03 sur la RFM. Ca kanam tuuti ñu daal di waxtaanee làmb ji foofu it, ñu jéem a mottalante rek ngir luy indi jàmm.
Ablaye Diop moom xam naa ko bëgg làmb ji tey moom il faut nga dugg Ablaye. Wooteel ci 33 849 16 40 ma jël la direct comme yaa ngi woon démb ci arène ba. Macha Allah, mu ngoog message baa ngoog jongante fo ak ree la. Foog ree nag bopp bu toj xaju ca. Vraiment démb li xew ci làmb ji ñëpp ko regretté. El Hadj Tall Ngol Ngol maa ngi koy ziar sama mag ji baax ji ca 2STV. Làmb ji nees mën a def ba moytu lu mel ni la woon démb. Vraiment promoteur bu ñëw am yéene amateur yi bëgg ndax xam ngeen ni làmb gi ak mbas mi ab diire ngi kon jamono yi ñuy amaat yaakaar làmb yu bari taxaw, affiche yu bari taxaw, nañu gaaw gaaw dindi ca lépp loo xamante ni moo ca mun a dugal ak tilimal. Malheureusement pour les amateurs, parce que ñi koy def moom du ñuy amateur, agresseurs yi la ak wuy yéeg ñi bëgg a yàq, mais amateurs yi nag après ñoom ñoo ciy perte ndax léeg-léeg gars yi wax ca ba ni nañ tëj làmb ji, nañ tëj stade yi, nañ def nangam, alors que dañ caa war a semper ay pomme de terre yu nëb rek bu ko defee ba li ci des ci saaku bi. 88 628 14 14 RFM. Nu ngeen gisee la woon démb ci arène bi ci làmbi Papa Sow Tafa ak it ci wàllu làmb ci boppam, règlement ak victoire yeeg match nul, xaw ma nu ñu ko def Ablaye yëf yi dañ ko niilal combat bi ah. Voilà, donc combat bi amul verdict. Waaleykum salaam.
El Hadj Assane.
Waaw.
Kii de Oumar Sow la, aay ma ci lamb nag, mais wax dëgg Yàlla li ma gis démb moom jar na ma intervenir quoi.
Ñu ngi lay déglu.
Ginnaaw bi ma sant Yàlla julli ci Yonent bi tëdd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziar ñëpp, di ñaanal son excellence monsieur le président tous les Sénégalais, defal ko jàmm, musal ko seytaane, ak le professeur Moussa Baldé, ministre de l'agriculture, président conseil départemental bu Kolda.
Amiin yaa rabbi.
Affaire lamb ji wax dëgg Yàlla Alaaji Assane yàgg nga koo wax nit ñi nañ del yar, nañ yaru. Wax dëgg Yàlla ci lu am côté arbitrage bi xaw ma blessure bi ma loolu man li may intervenir mooy agression bi. Alaaji Assane ñun rek ñun sénégalais ñu ngi agressé suñu biir. Léegi réew mi kañ lay développé lu avec cette violence Alaaji Assane. Yàgg nga ko wax xale yi nan lay yar, xale yi nan lay yar. Léegi kii yow faral nga ak Demba. Demba bëre na bëriwul. Mais lu si yoonu koo xam ne mu ngi dox ay yiteem, mu ngi dox ay soxlaam, mu ngi dox pour dundal njabootam, nga ñëw nangu lu mu yor. Vraiment Alaaji Assane Gueye nit ñi nañ sara suñu bopp. Man damay ñaan vraiment le procureur de Pikine. Gars yi ñoo xam ne jàppal nañ leen démb selon le journal L'Observateur, ñi yëpp nañ leen déférer au parquet laalo plus rapidement possible, tëj leen laalo daan bu sévère. Bi wax dëgg Yàlla
Merci Omar. Jërëjëf, ñu ngi jéggul ndax waxtu wi. 88 628 14 14 RFM. Lamb jéeg na ngeen ko gisee ak angle traitement bi ngeen bëgg a aborder, soit violence bi wala wàllu verdict bi wala lan ngeen gis ne moo mën a gënal mbiri pour ëllëg, ndax des na yeneen affiche ah Ablaye ah bu ci mel ni Tapha Tine Boy Niang 2 wala Bombardier Balla Gaye également mu ngoog. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah El Hadj Assane.
Waaw Medor, bisimilah.
Waaw, maa ngi lay nuyu lu bari, nuyu bu Futurs Médias.
Ayca Medor taf taf.
Waaw Mamadou Medor, waaw man daal li nga xam dama ko ci wax mooy làmb moom làmb lu yàgg am la, mais bu ñu ñaawal jëmee ci benn camp. Xam nga ku xam Siteu xam ko moom dafa am bayre, ñoo dëkk. Waaw sunu xarit la, yàgg nañ nekk, xam nañ ko bu baax, mais damay wax ne moom amul benn problème. Fan su nag moom fu lañ ko fekk, amul benn mbër bu ko ci ëpp bayre amul. Mais damay wax ne jàmm gën si Kambaaw amul problème. Xam nga lamb moom saa su amee dañu jéem a wax ne ay agresseur ñooñu dafa am ñoo xam ne kenn ku ne ak si jikko, kenn ku ne fu ne lay waaye di jógee. Ñëw supporter. Mais damay rafet lu baax wax dëgg Yàlla force de sécurité. Vraiment démb def nañ liggéey bu am solo am solo am solo, wàcc ci terrain bi.
Très bien.
Vraiment encadré nit ñi ba kenn ku ne ñibbi.
Macha Allah.
Vraiment damay jaajëfal muy police muy gendarmerie bu baax a baax.
Merci. Am na solo, jërëjëf Medor. Ñu leen di gërëm bu baax ñoom takk der yi Sénégal ci coono bi ñuy daj ci terrain bi, wax dëgg Yàlla yombul. 88 628 14 14 asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Alaaji Assane.
Waaw sëñ bi.
Diop RFM la.
Diop.
Diop RFM waaw.
Sëñ Diop ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ay ca bismillah.
Alaaji Assane, nit ñi Sénégalais yi lan war a yaraat. Maanaam ni nit ki bu la yaree sa kër te yaruwoo wala nga génn bëgg a melaan neneen. État bi moo la war a yar. Parce que démb ki def loolu noonu démb waru doon fanaan këram. Parce que maar Italie sawar boobu mu jël sànni ko kii mënoon naa toj bopp bi, mënoon naa toj bopp bi mu yem fa.
Dëgg la, mais côté boobu xam naa gars yi dinañ def investigation, enquête yi war, n'est-ce pas?
Ah mais loolu kay ñëpp Loolu kañ jël enquête, waaye ji ñëpp a ngi koy gis mu sànni ko kii bi kañ. Sànni ko sabar bi kay.
Waaw, mais liggéey boo gis daa am yoon rek, dégg nga.
Waaw, loolu laay wax kañ, mais loolu.
Waa kay Diop.
Ah waaw.
Sëñ Diop, xanaa Diop, grève bi dafa mel ni jeex na de, borom transport yi, voilà, acca jërëjëf. 14 14 RFM, ndax dafa amoon goût d'inachevé, gars yi vraiment seen yaakaar tas ca bëggoon nañ nag gis jano bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah.
Man daa mel ni ancien gloire laa de, damaa mën a bëri de, El Hadj.
Mbàkke am na mbër mu man, mbër mu mag am na Mbàkke mbaa.
Ah, lan la ñuy yokkoon?
Ah, man daal borom war gaynde yi xaw ma daal laa bëgg na xam.
Waaw, war gaynde ak jaay saret ndox.
Mais pourquoi Mbàkke amul mbër bu mag?
Mbàkke am amee mbër yu mag.
Ah, très bien kon.
Bu lee sax mbéy ngay bëri fii ci Mbàkke.
Ah, macha Allah.
Ya, ñun Mbàkke.
Non, dama doon laajte rek historiquement, xam nga dafa baax ñu xam.
Ak mbër mu mag champion, yàlla na ko yàlla yërëm, Cheikh Depa Diop.
Ah, très bien.
Yéey, Mbàkke kii leen de, ASC Gloire fi nekk de.
Am na solo.
Mais ma daal alaaji, li ma ci duggee mooy ñoom ñi nga xam ne ñooy wax xaw ma ay amateur la, xam nga boo xoolee VIP. Daanaka matuñu 10. Ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee ay VIP, ñoom Balla Gaye ak ponkal yooyu, ñoom ñoo war a toog waxtaan ak seen i rakk. Comme làmb dañ ne ñoom kenn ku ne am nga sa cummikaay. Kenn ku ne fan la rëddal ne la yem fa, foofu da nga faa war a yem. Ndax violence dafa trop ci làmb ji, parce que yooyu yëpp ay misi sax mën na cee dugg. Boo demee boo bëree ñu daan la, nga ne non naa dem léegi, ma demee fee tooñ, ñu yàq combat bi, ñu dagg seen i bee, promoteur bi waajal combat bi, sonn ci, def ci alalam, def ci lépp, nit ñi ñëw bëgg làmb, bàyyi seen yitte. Am nañu jógee fii dem ba Dakar, Touba, dem seetaani làmb ji. Soo ñëwee ñu yëkkati loxo ne match nul. Vraiment loolu dañ koo war a xoolaat daal.
Dëgg la, c'est regrettable, jërëjëf.
Moom bëri na ay inconvénients yu bëri.
Doy na waar làmb ji kay moom.
Waaw, mais nag Góorgóorlu daal, ok, waaw.
Merci. Jërëjëf xaas, jërëjëf. Nañ góorgóorlu rek defar làmb ji, Ablaye, ndax làmb suñu cosaan la. Nit ñi dañu koy ñee bitim réew di ko seetaan si. Ah, buñ ko yàqee noppalu rek, ndax ñun li ñu dal defe naa du jàmm, cat la. Ku bëggul sa yëfi bopp di nga bëgg yëfi jàmbur. Maintenant nag, bu weesoo waxtaan weeg maslaa gi nag, mesures yi ak daan yi. Am réew daal day am ay daan. Boo génnee sa kër, li ñëpp bokk, boo amee sañ-sañu yàq ko, daa fekk yat wu rëy du la ca fekk wala ati kaso. Waaw, loolu moom mënut a ñàkk ci réew ak lu ñu mën a maslaa, dafa am ay rëdd yoo xam ne nit ñi waruñ koo jéggi, lu ko mooy dootuñ doon ay nit. Jërë ngeen jëf, ñu yendu ak jàmm.
Jongante fo.